صل وسلم سرمدا على الأمين سيدنا محمد من لا يمين وآله وصحبه وأبلياب فوزا بي يغبطني من قبلياب فيك وفي إنك الوهاب يا من بي لم ينن الإراب يا الله يا فتاه سل سرمدا وسلما على البصير أحمدا وآلي وصحبه في الآل وفي المال يا مقيم العالم يا خايد الخير إلى جهتي يا
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki, sun Borom subhaanahu wa taala moo wax ci Alquraanul Karim ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabii yaa ayuha alladina aamanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ni ko lenn ci mufassiroon yi firee, maanaam tafsirkat yi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabii, Yàlla subhaanahu wa taala day tagg ak a sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca biir malaayika ya ak waa malaul aala, di ko sotti yërmandeem ngir cofeel gu rëy gi mu am ci moom. Malaikatul muqarrabun tamit di ko tagg, di ko ñaanal, di wàcce seen bopp ngir màggaayam moom sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayuha alladina aamanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yéen jullit yi, roy leen Yàlla ak i malaayikaam ci loolu. Def ko tamit ngir fay lenn ci xàq yi gàllu ci seenu loos, ndax xàq yi dox sunu diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lool lool lool, ba jàpp nañ ne mënuñoo matal lépp. Waaye julli gi ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa fay lenn ci xàq yooyu. Dañ koy def tamit ngir mottali sunu ngëm Yàlla, def ko ngir màggal ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko ngir cofeel gu ñu am ci moom ak teral ko, def ko ngir dolli sunuy xasanaat, maanaam sunuy jëf yu baax, ak soppi sunuy ñaawteef. Aaya boobu nag mënees na ci jàngate matuk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kaweeg darajaam fa sunu Borom subhaanahu wa taala, ak wàccuwaayam bu kawe fa Yàlla tabaraka wa taala ak ci mbindeef yi. Alquratabi dafa wax ne Yàlla tabaraka wa taala dafa teral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aaya boobu, ci dundam, ci dëddoom ak ci tudd wàccuwaay bu màgg bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam am fa moom. Boroom xam-xam yi wax nañu nag ne julli gi Yàlla subhaanahu wa taala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande la jum koy sotti ak di ko dollee gërëm. Julli gi malaayika yi di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan la guñ koy ñaanal ak di ko jéggulul boroomam. Jullit yi nag, julli gi ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan la gu ñu koy ñaanal ak màggal ko. Ibnu Kathir nee na ndigalal sunu Borom loolu ci aaya boobu, waa kaw ak waa suuf ñépp a ci maase. Kon julli gi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñépp a ci daje. Wax nañu ba tey ci maanaam aaya boobu, subhaanahu wa taala day tagg sallallahu alayhi wa sallam, di ko yërëm, di ko gërëm.
Malaayika yi di ko tagg, di ko ñaanal mu làq daraja yi gën a kawe. Ñu ne: yaa ayuha alladina aamanu sallu alayhi, maanaam yéen jullit yi, màggal leen ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, wekk ko te di ko ñaanal gën jaa kawe daraja. Wa sallimu taslima, maanaam te ngeen wax assalaamu alayka ayuha nabi, maanaam Yàlla na la Yàlla musal ci bépp mànkite, bépp gàkk-gàkk, lépp luy ayibal sa mat gi. Ibnu Abbas nee na: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii, mooy Yàlla day yërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaayika yi di ko ñaanal. Nee na tamit yusalluuna mooy yatabarrakuun, dañuy barkeelu ci moom sallallahu alayhi wa sallam, ñoom malaayika yi. Aaya boobu nee ñu day tegtale war gi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war julli ji. Kañ lay war nag? Ñu bari wute nañu ci. Ñii nee nañ fu ñu tuddew turam rekk danga war a julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ne bépp jataay boo toog rekk war na la fa benn yoon, donte dañu ko fa tudd ay yoon moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ñi ne kenn ku ne war na la ci sa dund benn yoon. Buñ ne nag war na, loolu mooy force la ci yow nga def ko. Boo ko defut mooy nga ndigalal Yàlla, ndax moo la ko sant ci aaya bu tedd boobu. Wax nañu tamit ne jullit yi nga xam ne dañuy ñu dëggu ci seenu njullite ñooy ñiy baril lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Almuminuuna alsaadiquun hum alladina yukthiruuna min dalika, ay min alsalaat ala annabi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko dul baril, damay jàpp ne danga umpule li ci nekk rek, ndax li leer ba leer mooy jullit bu ne lu baax rekk lay wër, lu baax rekk lay xeeñtu, lu baax rekk la bëgg. Ba tax na ku ci xamoon li salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di jariñ jullit bi, faw faw mu bari lu mu koy def. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, li muy ñoddil jullit bi ci ay njariñ ak i xéewal fii ci àdduna ak alaaxira géeñu jëm, di ko jeñal ay lor ak i musiiba fii ci àdduna ak alaaxira géeñu jëm, amul lenn ci topp Yàlla yi lu ci mel ne moom. Kon jullit bi yewu dëgg, bu amoon lu mu munta ñàkk a def ngir di ca sàkku njariñal tey ak ëllëg gannaaw farata yi, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lay doon, ni ko Cheikhuna Alxadim radiyallahu taala anhu waxe te ñu andi woon ko ca waxtaan wu njëkk wa: amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu'ay, fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaai alfardi faltantabihi. Njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag bari na lool. Yenn ci njariñ yooyu fii ci sa àdduna la la ko sun Borom subhaanahu wa taala di defale, yow miy bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen ci njariñ yi barzaq nga koy gise, ak yeneen yoo xam ne ëllëg yawmal xiyaam la lay jariñ. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam def na ci faj ay aajo, def na ci saafara ay jàngoro, def na ci fegoo ak a fegale, def na ci dindi njàqare, def na ci alag ab noon, def na ci ubbi bunti wërsëg ak yeneen ak yeneen. Ba tax na sax mën nañoo wax ne ñaankat yi, maanaam sëriñi tariyaax yi, bu ñu ko xamoon mooy gën a woyof ci ñoom ci turu Yàlla yi ak talsam yi ak xaatim yi, ngir xatar bi nekk ci yooyu. Ndax turu Yàlla yi ak talsam yi ak xaatim yi dafa am ay danger yu ci nekk yoo xam ne faw nga gëstu ba géeju ci lool ba mën a moytu Yooyu danger te salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moom amul benn xatar, te li nga mën a def ci yooyu ci wàllu ñaan mën nga ko ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Xam na daañu leen indil njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu nu ci jàppandi, insha Allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.